الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. أحبتي في الله، حديثنا اليوم يدور بمشيئة الله تعالى حول حق الوطن والمشاركة في بنائه. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, moo ngi dénk suñu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ginnaaw loolu, sunu xutba tey mooy àqi réew mi ak participer bi ñu war a participer ci tabax réew mi, àqi réew mi ak tabax ko. Ku nekk xam ngeen ne réew ñépp a ko bokk, warul nekk mbooloo, warul nekk ab groupe, warul nekk ay nit, warul nekk xeet. Wa asalu nafsi wa iyaakum su'alan: maaza yaani lana alwatan? May laaj sama bopp, di leen laaj, soo déggee ñu ne réew, lan lay tekki? Lan lay wund? Laaj la boo xam ne laa budda an takuna ijabatuhu madrusa wa sadiqa bi kulli hurufiha. Laaj la boo xam ne tontu bi dañ ko war a jàngat. Wala ñu la laaj luy réew rek nga ne mooy nangam. Balaa tontu bi dañ ko war a jàngat, waaye jàngat bu dëgg ci ay leetaram. Fal watan kalimatun basita wa xurufuha qalila, walakin laha alkathir min almaani alazima walkabira. Baat la boo xam ne buñ ne al watan te mooy réew mi, baat la boo xam ne lettres yi dañoo tuuti, araf yi. Baat la bu yomb trop, waaye araf yi tamit dañoo tuuti. Waaye ci maanaa dégg, suñ nee réew, lu rëy la war a tekki ci doomu aadama ya fa dëkk. Déggin bu xóot lañ ci war a am. Baat la boo xam ne ñun ñëpp danañu lot pour lim ko, waaye danañu fekk réew mooy dëkkuwaay bu ñëpp bokk, kenn ëppalewu fa kenn, kenn gënu fa kenn, ñëpp a fa yem, ñëpp a fa war a tolloo. Suñ ne réew, waruñu ko diviser, ñi nekk ci kaw, ñi nekk ci suuf, bal ñëpp a war a tolloo ci kaw ak suuf. Amul xeet, amul aw askan, amul deret, amul aw sant. Loolu lañ war a dégg ci réew. Réew moomu nag, ña fa dëkk ñoo war a jàppalante, ñoo war a booloo, ñoo war a nekk benn ci tabax réew ma. Mbokk jullit yi, sunu yonent alayhi salaatu wassalaam jàngal nañu fa kayfa nabni watan, naka la ñuy tabaxee réew, ba réew baax, ba réew jag, ba réew bañ a mel ne Sénégal, ci réew mu tasaaroo, réew mu yàqu, réew moo xam ne mbon, bokkaale, réew moo xam ne dafa am ñaar, ñu am ak ñu ñàkk, ñu yor ak ñu yorul, ñu am qualité ak ñu lott ñoo xam ne tekkiwuñu dara ca xeet ba. Réew mi ngay gis ñaari almeer, almeeru gor, almeeru jaam. Réew mi ngay gis ñaari mbooloo, même buñ defee tribune sax, ñaar nit ñoo fay toog, même tribune ñaari nit, ñu am ak ñu ñàkk. Loolu musiba la ci réew. Sunu yonent alayhi salaatu wasalaam allamana kayfa nabni watan. Ar rasul salawatullahi wa salaamu alayhi, ixwat al iman, allamana kayfa nabni al watan, wa lahu manhajiya waadiha fi binaa al awtan Tatamassalu fi xamsati mahawir raisiya. Moom yonente alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónnee, mu ñëw war a samp réew, war a yar njaboot, def ñoo jàngal naka la ñuy yoree réew, waaye naka la ñuy tabaxee réew, ci juróomi principe, juróom yu soriwul, juróom kese, du 100, du 20, waaye juróomi tomb. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam réussir ko ci tabax société, tabax réew. Awaluha binaa il insan qabla binaa il umran. Première tomb mooy tabax nit balaa tabax dëkk bi. Erreur bu garaaw ñun la ñuy def. Ñun dañuy tabax ay immeuble, tabax ay aéroport, tabax ay stade, tabax, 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 ñu fàtte tabax doomu aadama, ñu fàtte tabax nit ki. Balaa ñuy tabax tabax, dañoo war a tabax nit. Waa Siin, xam ngeen leen, ñu am doole la. Dañoo tabax benn miir bu rëy, miir boo xam ne kenn mënu koo yéeg, pour ñoom ñu am sécurité. Ñu ne kenn du leen attaqué, kenn du leen mën, kenn du dugg seen dëkk te xamuñu foo jógee. Waaye bi ñu tabaxee tabax bi ba pare, tabax bi kenn mënu koo bënn, kenn mënu koo yëg, ci am doole bu mu am doole. Waaye ci 100 at attaqué nañ leen trois fois, ñu jaaxle. Te ñi leen attaqué jaaruñu ci kaw, bënn ñu miir. Waaye lan la mooy problème bi? Ñi leen attaqué ci bunt bi lañ jaar. Nan lañ def ba jaar ci bunt bi? Dañoo neexal ci nekk ñi nekk ci bunt bi, ñu daal di dugg ci biir dëkk bi, attaqué dëkk bi. Moo tax ba ñu ñëwaatee di dajawaat pour réunion waat, dañu ne ñun dañoo juum. Waa Chine ñu ne ñoom dañoo juum. Ñu ne leen nan ngeen juume? Ñu ne ñun avant ñuy tabax miir bi, dañoo war a tabax gardien miir bi ba pare. Ñi garder bunt bi lañ waroon tabax. Allahu akbar. Ndeke balaa ñuy tabax tabax bi, dañoo war a tabax nit ñi ba pare. Ñoom nag dañoo fàtte ñu tabax tabax bi, fàtte ñiy garder bunt bi. Ñi leen di attaqué bu ñëwee neexal ñooñu daal di dugg. Ndeke kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ci lu wér lu leer ne balaa ñuy tabax, nañu tabax nit, nañu yar nit, nañ defar nit. Looloo tax du ñu faral di noppi di wax ne doomu aadama, Yàlla dafa bëgg ñu defar balaa muy mën a wax, balaa muy mën a dox, balaa muy mën a def benn geste lañ ko defar. Parce que bu ñu defarul doomu aadama, day nekk criminel, comme tey ñu gis Sénégal, ngay gis ku ñu jëlee këram yóbbu ko police, après résultat bi mooy la mooy dee, rey nañ ko. Te du am, du mujj fenn, du mujj fenn. Non, réew mu doy waar lañ nekk. Ku wax ak waxul, ku noppi ak ku wax, yëpp yëpp a yem. Sénégal amuñu benn droit ci dëkk bi. Dafa mel ni ñaari Sénégal la. Am na ñoo xam ne luñ def baax na, am na ñoo xam ne luñ def kaso la ñuy mujjee, te dee moo leen ci fekk. Loolu nag du dëkk. Dëkk mooy ñëpp a yem. La yonent bi waxoon keroog ba Maxzuma mi sàccee, jigéen bu bokk ci xeet bu rëy bu mag, ndaw si daal di sàcc. Ñu ne kenn ci saxaaba yi: kon yow xaritu yonent bi nga, demal nga ñaan yonent bi njëkk, ndax kii bu ñu daggee loxo bi dana ñaaw, ndax moom fi mu bokk, xeet bi mu bokk, askan gi mu bokk, ndomba tànk bi mu yor, personnalité bi, ndaw sii nii Maxzumiya. Ndeysaan, kenn ci saxaaba yi daal di jóg ñëw ne: yaa Rasulallah, man ne dama la doon ñaan, kii sàcc na. Waaye rek yonent bi kanam gi daal di xonk. Yonent bi yuuxu ne: addunaa ngi tukki, addunaa ngi tukki, gaa ñi ñu ngi ràmm ci atte Yàlla yi. Xanaa xamu leen ne Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bu sàccoon, Muhammad dana dagg loxo bi. Loolu mooy ñëpp a yem, dëkk dañuy yemale ñëpp. Mbokk jullit yi, jamono bu nekk, waxtu bu nekk, nañu yëg ne doomu aadama ci dëkk bi lañ ko war a defar balaa ñuy defar dëkk bi. Tey lan ngeen gis? Su benn événement bu ndaw amee rek, waa dëkk bi rajaxe dëkk bi, taal lépp, lépp ñu yàqate ko. Lu ko waral?
Mooy dañ leen a defarul, dañoo defar dëkk bi te defaruñu ñu dëkk ci dëkk bi. Loolu musiba la. Kon tomb bu njëkk ci lislaam, nu ñuy tabaxee dëkk mooy dañuy defar ña dëkk ci dëkk bi, doog a defar dëkk bi. Bu ko defee dëkk ba jag, ñépp xam ne lii ñu defar ñoom ñoo ko moom, kenn du ko yàq. Ñaareel, binaau wahdatu saffi lmujtamaiya. Suñ defaree dëkk bi ba, suñ defaree nit ñi ba pare, luñ ci war a teg mooy fexe ba nit ñi nekk benn, ba nit ñi nekk benn, ba nit ñi nekk ay mbokk. Looloo tax yonente alayhi salaatu wasalaam bi mu jógee Màkka ne cëpp Madina, li mu njëkk a def mooy mbokkale muhajirin ak ansaar. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Jàpp leen ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp, mooy lislaam, bu leen tàqalikoo, ñëpp nañ nekk benn, ku ñuul ak ku weex, annaasu sawaasiya ka asnaanil must, ñëpp a yem kam bu ñu peñe. Yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum kullukum min aadama wa aadama min turab. Noonu la leen yonent bi yaree, mbokkale leen, ñoom ñëpp ñu nekk ay mbokk, ñu nekk ay soppe, ñu nekk ay am di jàmm, ñu nekk benn. Xool leen ñun, ñun mënuñu nekk benn sax ci jaamu Yàlla. Koor ñaari koor la, tabaski ñaari koor, ñaari tabaski la, Arafaat ñaar la, fii Sénégal lu nekk ñaar la, te ñun ñëpp ñu nekk ay jullit, ñu bokk benn borom, bokk benn yonent, bokk benn téere, bokk benn xibla, bokk benn diine, waaye mënuñoo ànd nekk benn. Parce que yaruñu ci loolu, dañ ñoo yar ci ay tàqalikoo, parce que réew mi ay kuréel ak ay tarixa ak ay mbooloo yu wuute, dañoo wuute ci la même ni ñuy waxee laa ilaha illallah sax dañ koo wuute. Tarixa yi, tarixa bu nekk am nga nooy waxee laa ilaha illallah. Kër bu nekk am nga noo koy waxee. Bu doon du jumaa ñu wax ko. Kër bu nekk am nga noo koy waxee. Dañ ñoo tàqale ba tàqale ñu ci laa ilaha illallah, ku nekk ak sa façon, ba ci mbaxne yi sax ku nekk ak sa mbaxne. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dafa boole woon saxaabatul kiram, dafa boole woon jullit ñëpp. Yàlla ne leen jàpp leen ci buumu Yàlla ji, atiu llah wa atiu rasul wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Topp leen Yàlla, topp yonent, bu leen xëccoo. Bu ngeen xëccoo seen doole day jeex, day yonjox, da ngeen di nekk ay yaafuus. Noonu la leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam yare woon. Mu nekk tabax nit ñi, waaye mbokkale leen. Ñetteel mooy al amal. Yonent bi gëmloo leen liggéey. Réew dañu leen di yar ci liggéey. Réew moo xam ne ay théâtre lañ formé nit ñi, ci làmb lañ formé nit ñi, ci am pecc, ci fo. Xool leen rek, semaine bii rek am na benn xale bu ndaw ci dëkk poli boo xam ne waxul dara lu jag, waxul dara nan siiw na. Lan moo ko siiwal? Rang rek siiw na, ñëpp def ko réeroo. Loolu moo lay wan ne réew mi duñ dem, réew mi duñ dem, parce que caaxaan lañ teg ci kanam, liggéey ñu teg ko ci ginnaaw. Liggéeykat kenn du la teg fenn. Yonente alayhi salaatu salaam bi mu ne cëpp Médine, mu xool yahud yi ñoo accaparé marché bi, économie réew mi yëpp yahud ya ko yor. Jullit ñaa ngi doog a ñëw. Li mu njëkk a def mooy mu créer leen seen marché bopp. Ñaareel bi mu fekk leen ñuy jëmbat ay tàndarma ak garab goo xam ne balaa nga koy lekk mu am 100 at, parce que tàndarma loolu la, mooy tàndarma la ñuy lekk. Moom yonent ay salaam bi mu ñëw, lu mu def? Dafa woo ñëpp ba mu ñëw, mu ne suuf si ñëpp ko bokk, ku nekk foo dundal rek yaa ko moom. Maanaam foo jël tool pour dagg ko pour bay, pour lu nit ñi dundee, yow yaa moom foofu. Saxaaba yi daal di dagg terrain yi, ku nekk tam dagg ay tool. Ñu commencé. Fan la ñu mujj? Mooy ñu am seen économie bopp bopp. Yahud yi dundal fuñ leen, ñoom jullit ñi ñuy dundal seen bopp. Réew dañ leen di yar ci liggéey.
Waaye réew moo xam ne dañ leen yàq, dañoo yaafuus, dañoo yombal yëpp, caaxaan, fo. Ku bëgg am xaalis léegi da ngay ubbi léegi fo, léegi nga nekk milliardaire balaa 5 heures. Réew moo xam ne ay mbërum làmb, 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 ay millions lañ ci def. Football, réew mi tànk yi lañ gën a favoriser ak xel. Réew moo xam ne tànk lañ gën a favoriser ak xel. Tànk mooy lan? Mooy football. Xel mooy lan? Mooy xam-xam. Xale yaa ngi ci examen, xool leen examen bi mu catastrophe, résultat yu bon ñoo génn, parce que njàng moo amul. Même ñi nekk ci école yi di jàngale sax dañoo yar, dafa jar ñu jàngalaat leen. École yi xoolal, da ngay gis, démb laay gis école boo xam ne école néegu ñax, amul banc, ndox mi dugg ci. Waaye nag hôpital boo xam ne day taa, hôpital yuy taa. Lu ngeen xam ci école yi kon? Hôpital yuy taa. Réew moo xam ne hôpitaux yi dañuy taa, malade yi ci biir ndox la ñuy nekk, xale yi bu ñuy examen ci biir ndox lañ koy dañuy nekk, ci biir classe la ñuy toog muy toog, ñu ne leen xaar leen ba toog bi seen sebet. Réew moom ngeen defa ne réew mi dina dem. Moo tax it nii Sénégal mel du hasard. Yàlla nu Yàlla woon dëgg, wërsëgal ñu topp ko. Yàlla ñu Yàlla wan neen, wërsëgal ñu sore. Alhamdulillahi wahda, wala na'budu ghayra, mukhlisina lahu din, walaw kariha alkafirun. Ibadallah, tomb ñetteel mooy al amal. Fa bil amal tataqaddamu al umam. Ci liggéey la xeet di demee ci kanam, ci la société di avancé. Wa lana fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam uswatun wa qudwa. Wallahi, su fekkoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy roy, kon du ñu yegg fii ñu yegg ci tardé, tardé ci lépp, tardé ci lépp, ci lépp. Réew mi dañoo tardé, dañoo tardé ci diine, tardé ci adduna. Te nag ndeysaan, li doy waar mooy dañoo yaakaar ne diine ji ñun ñoo ko ŋànk. Waaw, Sénégal ngay gis dëkk boo xam ne ci dëkk yi yéex a jot lislaam lañ, ba pare ñu yaakaar ne ñoom lislaam bi ñoom ñoo ko yor. Ba dañuy concurrence sax ak sharia, dañuy concurrence ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu leen nee yonent bi nee na, ñu ne Samba nee na wala diw nee na wala fii nga koy gis. Ixwaani fillah, ñeenteelu tomb, raabi'uha, pour lu ñuy tabaxe dëkk mooy al ilm, xam-xam. Liñ doon wax léegi, xam-xam. Fa huwa rakiza asasiya fi binaa'i l watan. Mu nekk keno bu dëgër këng pour tabax société. Société dañuy am xam-xam, société dañuy fonk xam-xam. Al ilmu yarfa'u baytan laa imaada laha, wal jahlu yahdumu buyuta al izzi wal karami. Xam-xam mooy fekk ku kenn xamul mu yëkkati ko ci kaw. Suñu sëriñ si ñuy wax fii ci Sénégal, sëriñ yi ñuy wax, sëriñ boo tudd turam, kenn xamul papaam, mais moom xam nañ ko. Lu tax ñu xam ko? Parce que xam-xam moo tax. Tuddal sëriñ bu la neex, papaam kenn xamul ko. Fukki nit ngay dajeel nga laaj leen papaam, duñ ko xam. Waaye moom boo waxee turam ñu xam ko. Lan moo ko waral? Mooy xam-xam. Mooy fekk ku kenn xamul mu yëkkati ko ci kaw, parce que kenn xamul baayam. Waaye moom lu tax ñu xam ko? Parce que dafa am xam-xam. Looloo tax ñu war a jàng. Nit bu ñu bëggee defar seen réew dañuy jàng. Waaye réew moo xam ne lan lañ jàngal nit ñi fii? Lan? Tappale, dóor maat, wuri. Mbokk jullit yi, xam-xam. Yàlla tabaraka wa taala bi mu yónni yonent mu am 40 ans, Yàlla waxu ko xeexal, lam yakun lahu qaatil, wax ko igtanim, wutal alal, wax ko forcé nit ñi, wax ko liggéeyi, da ko ne jàngal. 40 ans la am, Yàlla wàcce ci moom aaya Alquran ne ko: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Jàng la Yàlla njëkk a sant yonent bi. Lu tax? Ci jàng la nit di demee. Jàng sax, jàng adduna, jàng àllaaxira. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi. Ku bëgg adduna, ku bëgg adduna rek tekki, da ngay jàng.
Wa man arada al axira fa alayhi bil ilmi. Ku bëgg alaxira da ngay jàng. Ku bëgg a boole àdduna ak alaxira da ngay jàng. Wa man arada al axira fa alayhi bil ilmi. Wa man arada al ilm, ku bëgg am xam-xam nag nooy def? Borom xam-xam yi nee na fa alayhi bil Quran. Wa man arafa Quran arafa rabba. Wa man arafa rabba daa ilayhi. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani min al muslimin. Ku bëgg àdduna, demal jàngi. Ku bëgg alaxira, demal nga jàngi. Ku bëgg ñaar yëpp, demal nga jàngi. Ku bëgg am xam-xam, demal nga jàngi Alquran. Soo xamee Alquran nga xam Yàlla. Soo xamee Yàlla nga woo nit ñi jëme leen ci Yàlla. Fii lan la lu xew fii? Ñi nga gis genn wàll gi ñuy woote ñëpp, seen bopp la ñuy wane ak seen maam. Lu tax? Parce que amuñu xam-xam. Subhaanahu wa taala, suñu boroom bi muy tagg nit ñi, boroom xam-xam yi la tagg. Bi muy wax ñi ko xam mooy Yàlla, boroom xam-xam yi la wax. Innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Ñi ragal Yàlla ci jaami Yàlla yi, ñu ne Yàlla mooy ñan? Mu ne boroom xam-xam yi. Al ulama warasatul anbiya. Boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Réew dañuy wut xam-xam. Talabul ilmi farida ala kulli muslim. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Même bu dee hadis ba wér, dañuy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: utlubul ilma walaw fi Siin. Yonent bi nee na na ngeen sàkku ji xam-xam doonte Siin, da ngeen dox seen tànk ba Siin. Xool leen Chinois yi tey ni ñu rawee àdduna bi. Lan la? Xam-xam. Ay réew moo xam ne lu ñuy jàng fecc, fecc. Dañ ma yónnee benn vidéo, ñaari xale, benn xale chinois ak benn xale Sénégal. Xale chinois bi di liggéey, xale Sénégal bi di fecc. Vidéo bu yaakaar naa siiw na, ñu bëri gis nañ ko. Ñaari xale, amuñu sax 7 ans, amuñu 7 ans. Xale bi mu yor jaasi di xar ay mat, amuñu 7 ans. Xale bee moom ñu ngi koy tàcc, ma ngay fecc. Waaw, mu ngoog. Loolu mooy suñu réew. Yonente alayhi salaatu wasalaam nee na su ngeen bëggee defar seen réew, ut leen xam-xam, da ngeen jàngal nit ñi xam-xam. Suñ ko waxee nag, xam-xamu lépp, lépp nañ ko jàng. Xam-xam lépp luy tax réew mi dem, nañu jàng lépp. Ne nit ñi tasaaroo, ku nekk li nga mën, ñu xam ne diñ ci jëriñ réew mi, ñu jàngal la loolu. Mais fii programme bii ñuy jàng tey université, programme bi ba lan lay jëriñ? Dara baaxut ci. Programme boo xam ne boo génnee puso sax mënoo ko defar, puso, puso, puso. Docteur en science politique, docteur en science politique, lan la man? Fen rek, fen guddi, fen bëccëg. Moo tax genn wàllu politicien yëpp ay fenkat lañ. Lu ñu la wax du dëgg. Benn dof dafa fekk ay politiciens yu accident, oto bi nappaajoo, deret di tuuru, ñu naan wooy wooy, mu génne leen ñoom ñëpp, mu gas pax ba mu xóot, mu suul leen. Ñu naan ko wooy wooy, ñun deewuñu de. Mu ne yéen, ah, li ngeen di wax dara wóorul, yéen ay politiciens ngeen, wóoruma leen, mun ngeen dee ba pare naan deewu leen. Mu suul leen ñoom ñëpp. Police ñëw ne ko waaye yow, ana ñun ñu accident ñoom? Mu ne suul naa leen. Ñu ne ko dañoo dee. Mu ne ah, ñoom kay ñu ne deewuñu, waaye wóoruma leen, ay politiciens lañ. Parce que politicien du wax dëgg. Moo ngi nii tey suñu réew maa ngi nii, réew maa ngi nii woo kon 1960 boobu, réew maa ngi nii. Ixwaan yi, juróomeel bu yonent alayhi salaatu wasalaam ne moom la ñuy tabaxe nag mooy al axlaaq. Al axlaaq, jikko, jikko. Xoolal tey jikko sénégalais yi, la ilaha illallah, illa man rahima rabbuk. Innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat, fa in hum zahabu axlaaquhum zahabu. Allahu akbar. Fa in hum zahabat axlaaquhum zahabu. Suñ nee xeet, ñu ne laaj leen seen jikko, laaj leen seen jikko. Su fekkee xeet ba jikko ji baax na, xeet wa baax na. Bu fekkee xeet ba seen jikko baaxul, baaxul. Xool leen tey jikko sénégalais yi, xool leen jikko yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, lu dul ko Yàlla yërëm, jikko yëpp a yëpp. Te Yàlla subhanahu wa taala bu muy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, lan la ko wax? Abdalaay mooy sa papa? Abadan. Amina mooy sa yaay. Màkka nga juddoo, Madina nga màggee.
Alxuraan moo wàcc ci yow, Jibril nangam, Yàllaa la yónni. Yooyu yëpp ay grade la, ay martaba la, waaye fee la ko Yàlla teg. Yàlla lenn la tagge yonent bi ci Alxuraan, mooy jikko, al axlaaq. Wa innaka la ala xuluqin azim. Tey nañ xool suñu jikko. Ñu yor ki gën ci nit ñi, mooy yonent Yàlla Muhammad. Yàlla royloo ñu ko: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju Allaha wal yawmil axir. Mbokk yi ci Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo war a nekk suñu royukaay. Moom lañu Yàlla royloo. Moom message bu ko Yàlla joxoon pour mu ñëw ci kaw suuf mooy mu mottali jikko yu rafet yi. Benn waay fekk na ko ci mu toog ci jàkka ji, waa ji ñëw ci kanamam ne ko: yaa rasulallah, ma diin? Mu ne ko: ad diin xusnul xuluq. Waa ji génn ñëwee ndeyjoor ne ko: yaa nabiyallah, ma diin? Mu ne ko: ad diin xusnul xuluq. Waaye ñëwee càmmoñ ne ko: yaa rasulallah, ma diin? Mu ne ko: ad diin xusnul xuluq. Waa ji ñëwee ci ginnaaw ne ko: yaa rasulallah, ma diin? Mu ne ko: ad diin xusnul xuluq. Waa ji bëgg a jóg, bëgg a génn, mu jàpp ci mbagg yi mu toog. Yonent bi ne ko: innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq. Ñeenti laaj la laaj, benn tontu lañ koy tontu, bu mu ci am sikki sàkka. Yonent bi ne ko: man Yàlla daf maa yónni pour ma mottali jikko yi rafet yi. Ana jullit boo xamante ne moo ngi julli te amul jikko? Biñ laajee yonent bi alayhi salaatu salaam lan mooy diine, yaa rasulallah, ma diin? Mu ne: ad diin xusnul xuluq. Diine mooy nga rafet jikko. Julli fan la la war a yóbbu? Mooy nga am jikko bu rafet. Koor fan la la war a yóbbu? Nga am jikko bu rafet. Aji Màkka fan la la war a yóbbu? Mooy nga am jikko bu rafet. Mbooleem li ngay def ci ibaadaat yi, lan la la war a jural yow jullit? Mooy mu defal la jikko bu rafet. Ixwatal iman, képp ku xool sharia, wa man yanzur fi shariati al islamiya, képp kuy jàngat sharia dana fekk sharia jox jikko lu kenn mënta wàññi. Aaya yi ëpp ci Alquran, maanaam aaya yi wax ci jikko moo ëpp aaya yi wax ci jaamu Yàlla. Aaya yi jàngale jikko bu rafet moo ëpp aaya yi jàngale sharia, naan nañ julli, nañ woor, nañ joxe azaka. Aaya yi wax doomu aadama pour mu baax moo ëpp aaya yee. Lu tax? Alquran téere jikko la. Alquran téere jikko la, téere mbaax la, ñëwul pour nit bon. Looloo tax lépp lu yàq jikko sharia tere. Sàngara day yàq jikko, mu tere. Fen day yàq jikko, mu tere. Njaaloo day yàq jikko, mu tere. Sàcc day yàq jikko, mu tere ko. Lépp lu islam tere, lu yàq jikko la. Waa kon naka la ñuy amee ku mel nii jàngale nan la ñuy defaree àdduna, nan la ñuy defaree am réew? Suñu réew tardé, ñu nekk 95% musulman. Yonent bi ne juróom la ñuy defaree dëkk. Bu njëkk mooy réew ma nañ tabax nit ñi balaa ñuy tabax tabax yi. Ñaareel, nañ fekk nit ñi nekk benn, nañ jàppoo. Ñetteel, nañu liggéey, dañ leen jàngal liggéey. Ñeenteel, nañ leen jàngal nañ am xam-xam. Juróomeel, nañ defar seen jikko. Juróom yi mooy juróom yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam indil xeet wi pour ñu mën a defar adduna bi, pour ñu mën a defar gox yi, mën a defar nit ñi, mën a defar doomu aadama yi. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw loolu am na suñu benn mbokk jullit, néegam dafa lakk, bagage yi ci nekkoon lépp lakk. Avant Tabaski la jokkoo nag man, wax ma ko, ma ne ko instant yi nit ñi ñu ngi préparé Tabaski, mais buñ Tabaskee ba pare, incha Allah, premier juma dinaa ko déclaré jullit yi, lu ci waaye man mënu ko jàppale ak lu ñu am rek ci yére lu mu mën a doon, incha Allah, loo xam ne nit dana ko soxla ci këram, ndax bagage yi mu amoon ci néegam fa mu luwee woon, courant bi moo sote daal di lakk néeg bi yëpp. Ñaareel bi mooy, incha Allah, samedi bii di ñëw ci kanam bi nekk ci ginnaaw mooy le 23. Yéen jullit ñi julli si ci jumaa ji, invité nañ leen fële ci, incha Allah, projet école boobu ñuy tabax fële, daara jooju ñuy tabax Imam Ali fële, incha Allah, ci daara ja. Fan yi am na ñoo xam ne gis nañu ñoo ngi doon kuule dal bi deuxième étage bi, Incha Allah dañ ko bëgg a def benn conférence boo xam ne man maa koy def ak oustaz Alioune Sall, oustaz Omar Diallo ak oustaz Alpha Diallo ak oustaz Ousmane Diouf. Ñun juróom ñi ñoo koy def. 3 heures la nekk ci ngoon, incha Allah. Ñoo ngi fay invité mbokk yëpp. Waaye incha Allah bu leen fàtte ndaw si ma wax ne ay yéreem dafa lakk, néegam dafa lakk. Suñ paree julli, incha Allah, lu waaye lu ko waaye mën a dimbali rek, incha Allah, ñu jox ko borom si lay indi ko. Allahumma ighfir lana qabla al mawt warhamna inda al mawt wala tu'azzibna ba'da al mawt bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hadi ihdina sirata al mustaqim, sirata allazina an'amta alayhim min annabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin, غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم فنسألك أن تردنا إلى دينك مردا جميلا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.